Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Adama Fall, te ko personnalité publique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, daal di bokk ci leaderu parti bii di APR, daal dinañ koy teg loxo ba tey ci korité bi. Ci biir kaso bi la ko ndama daal di passé. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne waa brigade de recherche bu Kër Massar démb dañ daan amal akub opération ngir gën a daal di sàmm kaaraange population bi, jëmale ko ci korité bi nga xam ne moom lañ namoon a daal di amal tey. Si li ni mel nag, waa brigade de recherche bu Kër Massar dañ daan amal ay contrôle routier. Ci contrôle routier yooyu ñu daan amal nag, dañ cee arrêté woon kii di Adama Fall ginnaaw ba mu daan romb ci seen zone bi. Kookee di Adama Fall nag, ginnaaw ba ko gendarme yi laajee papier otom bi nga xam ne moom la doon dawal, te danaa daal di jébal ay papier, waaye jébbaluloon woon permis de conduire am. Li ni mel nag moom moo sababoon gendarme yi tegoon ko loxo, daal di koy jàppee défaut de permis, ba noppi daal di koy jébbal ki nga xam ne moom mooy Saliou Dicko, di procureur de la République bi nga xam ne moom moo daal di féetewoo ci Pikine Guédiawaye. Te kookee, ginnaaw ba mu ko dégloo ba noppi, daal dina koy mujjee placé en garde à vue. Kookee di Adama Fall nag, du guleet lañ ko daal di teg loxo ci régime bu bees bi, ndax kookee habitué des faits la. Kii di Adama Fall, ci lu yàggul dara tegoon nañ ko loxo ci réewu Sénégal ginnaaw ba mu sàccee woon lu tolloog 70 000 francs si bi nga xam ne dafa daal di bàyyeekoo ci kenn ci contact am yi nekkoon nag kum jege ñaaleem. Coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne benn contact Adama Fall dafa juumoon di doon transféré akub xaalis Wave, daal di koy transféré kookee di Adama Fall. Si li ni mel na, Adama Fall, ginnaaw ba mu jotee 70 000 francs yu daal di bàyyeekoo ci benn jege ñaaleem boo xam ne ni ci contact mi la daal di bokk, dafa fayoon portable am bi ba noppi daal di retiré xaalis bi, daal di koy lekk. Li ni mel nag moom moo sababoon jege ñaaleem boobee porté woon ko plainte, ñu daal di ko woon téye ci réewu Sénégal, daal di koy tëj ci kaso bi ci ay problème mu 70 000 francs. Ginnaaw li ni mel, député yi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ci bureau bi nekk biir Assemblée nationale amal nañ akub sàkkuteef bi nga xam ne taalaat na coowalu oto bi nga xam ne moom la kii di El Malick Ndiaye, di président de l' Assemblée nationale, jëndaloon kullu député bu daal di nekk foofee ca biir Assemblée nationale. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci membre bureau yi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk biir Assemblée nationale, te mu composé wu ñi nga xam ne ñoom ñooy vice président yi, secrétaire élu yi, questeur bi ak président commission yi, ñooñee dañoo daal di sàkku ci kii di El Malick Ndiaye ngir mu daal di leen di bàyyee oto yi nga xam ne moom lañ njëkkoon a daal di yore, ndax ñoom ne ni ni mel la Assemblée nationale di daan fonctionner te kenn waru koo daal di jëlee foofee. Si li ni mel nag, daa am ay député yoo xam ne dañoo daal di nekk biir Assemblée nationale te ñoom ànduñ si li ni mel, ndax dañoo daal di jàpp que ne gouvernement bu bees bi rupture lañ daal di oote. Donc lu leer ba am moom mooy que ne député yépp ñoom la ñu war daal di mettre au même pied d'égalité, ñëpp daal di am ay oto, ndax ne oto yi nga xam ne moom lañ nama daal di jëfandikoo du pour ñoom waaye pour population bi. Dañ cee war a daal di déplacé wu dem ci population bi, recueillir ay information, andi ko biir Assemblée nationale ngir ñu daal di koy faj. Waaye ñoom ne oto yi warta nekk ay oto yoo xam ne dañ koy puukare woo, te képp ku yor ñaari oto puukare moo la daal di tax a jóg. Waaye tamit daa am yeneen député yoo xam ne dañoo daal di wax que ne sëgëm Assemblée nationale ba muy Assemblée nationale ba tey, ñi nga xam ne dañoo daal di nekk ci bureau bi dañuy daal di am ñaari oto, kon li ni mel kenn waru koo daal di dakkal. Coow loolee nag instant bii nii moom moo nekk biir Assemblée nationale, ñu koy ruumanaat ci suuf, te boo moytuwut dina gën a daal di jug ci kaw, gën a andiwaat coow li nga xam ne moom la kii di El Malick Ndiaye alimenté woon ginnaaw ba mu waxee que ne dina daal di jëndal bépp député bu daal di nekk biir Assemblée nationale ngir mu koy jëfandikoo ngir mën a daal di taataan jafe-jafe ji nga xam ne moom la population yi di dund. Ginnaaw li ni mel, kii di Serigne Saliou Gueye yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu sabab ci conseil des ministres bi ñu daal di génn, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di déloger kii di Alioune Ibnou Talib Diouf mi nga xam ne moom moo fi teewee woon coowal Softcare bi. Si li ni mel, bu ñu sukkandikoo ci kii di Serigne Saliou Gueye ne kii di Moussa Diallo moom mooy inspecteur bi nga xam ne moom lañ yónni woon ngir mu dem daal di saytu usine bi ñu dippee Softcare. Ne kookee nag di Moussa Diallo, ginnaaw ba mu demee woon foofee ci usine bi ñu dippee Softcare, daa fekkoon ci lu tolloog 300 tonnes de marchandises yu ñu waroon a daal di jëfandikoo, yoo xam ne ay marchandises yu périmé la, te dañ ko waroon a daal di defaree ay serviettes hygiéniques ak ay couches pour bébé ci réewu Sénégal. Nee na kookee di Moussa Diallo, ginnaaw ba mu jotee woon information boobee, da koo daal di retransmettre ñi nga xam ne ñoom ñooy supérieur hiérarchique am, te ne ku ci daal di jiitu du kenn ku dut Aliou Ibnu Talib Diouf Mi nga xam ne moom moo nekkoon directeur général bu ARP. Waaye ne lu bett kookee di Moussa Diallo moom mooy que ne kii di Aline Ibnou Talib Diouf, di directeur général bu ARP, dafa fësaloon akub communiqué, daal di wax que ne usine bi ñu dippee Softcare, ginnaaw bañ ko saytoo ba noppi, amul lenn luy wane que ne am na ay tolof tolof yu fa daal di bàyyeekoo. Kii di Serigne Saliou Gueye daal di wéyal ne ba kii di Aline Ibnou Talib Diouf di fësal li ni mel, ne fekkul que ne kookee di Moussa Diallo daal di pare sax ci rapport bi nga xam ne moom la waroon a daal di bind. Te ne li ni mel moom moo sabab kookee di Moussa Diallo, ginnaaw ba mu paree rapport am bi, mu ñëw daal di démentir kii di Aline Ibnou Talif Diouf, daal di wax que ne kàddu yu mu fësal bokkut ak lu am, ndax moom li mu daal di fekk ci usine bi moom mooy lu tolloog 300 tonnes yoo xam ne marchandise la, te marchandise yooyee baaxul. Nee nag jàppante boobee nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante kii di Moussa Diallo te ak inspecteur bi nga xam ne moom moo saytu woon usine bi ñu dippee Softcare, moom ak directeur général bu nekk ci Softcare te muy Aliou Ibnou Taïb Diouf, moom moo sabab kii di Ibrahima Sy mi nga xam ne moom mooy seen ministre de tutelle daal di koy jébbal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kookee mujjee jël ndogal daal di dàqalu kii di Aline Ibnou Talib Diouf. Kii di maître Patrick Kagou, di kenn ci avocat yi nga xam ne moom la réewu Sénégal daal di tànn ngir mu daal di dem ci TAS, tribunal arbitraire du sport, ngir daal di fay défendre réewu Sénégal si lu waa CAF foqatee trophée équipe nationale bu Sénégal bi nga xam ne da koo gañe woon ca Maroc. Kookee yëkkati na ay kàddu, daal di dalal xelu sénégalais yi bu baax a baax, daal di leen di xamal que ne coupe bi waa Maroc du mujj seen loxo, waaye ci réewu Sénégal lay mujjee seen loxo. Si li ni mel, bu ñu sukkandikoo ci kii di maître Patrick Kagou, ne déjà waa CAF ba ñuy daal di tànn jury d'appel bi nga xam ne ñoom ñoo daal di daan réewu Sénégal, ne dañoo daal di amal li ñu dippee vice de procédure, ndax ne ki ñu dippee Vérone Mosengo Omba daal di nekk secrétaire général ca CAF, ne kookee warta daal di siéger ba tey ca CAF, ne kookee âge am daal dinay dépassé 62 ans yi nga xam ne moom lañ daal di tënkal ñi nga xam ne ñoom ñoo fara daal di nekk secrétaire général. Ne kookee di Vérone Mosombo Onga daal dinay am lu tolloog 66 ans, ne kon kookee war woon a nekk secrétaire général bu CAF bay daal di tànn akub jury. Waaye tamit kii di maître Patrick Kagou daal di woyal ne si lu jëm ci ndogal li nga xam ne moom la waa CAF daal di jël, daal di ciy sukkandiku ci article 82 ak 84, ne dañuy foqati trophée bi nga xam ne moom la réewu Sénégal gagné woon dignement ca Maroc, ne article yooyee daa am article bu leen daal di jiitu, moom mooy article 5 du règlement intérieur bu CAF. Te ne foofee dañoo daal di wax que ne akub arbitre bu teewee akub match, si nu mu tàmbalee ba nu mu tasee, lépp lu mu daal di bind ci feuille de match bi moom la ñu war a daal di prendre en considération. Te ne match bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc, arbitre bi daal dina koy teewee ba mu tàmbalee ba nu mu tasee. Te ne lu mu daal di amal ci rapport feuille de match bi moom mooy que ne réewu Sénégal moom moo daal di gagné réewu Maroc par 1 but à 0. Nee nag li nga xam ne moom la arbitre bi tënkoon ba noppi, amul benn instance internationale, nationale wala benn institution bu existe ci àdduna bi bu ko mën a daal di dindi. Te ne li ni mel moom moo sabab réewu Sénégal daal dinay gagné réewu Maroc, te ne trophée bi ci réewu Sénégal la na ma daal di des, incha Allah.